Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli li, mbokki taalibe yi, ñu nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Di nuyoo ko ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall. Bu nu ko nuyoo day mel ni nuyu nañ mboolem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Ñaanal Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di jiberal am nuyoo ko ziare Serigne Takko Mbacke moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Ki ñu dellusiwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM, Université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam, ci seen jotaay bii di leeral, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo bi ak ziar bi nag, buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi di Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Ser Mbaye, day mel ni nuyu nañu ñëpp. Seen jotaay bii di leeral nag, comme niñ ko baaxu def ak yéen su waxtu wi jotee, ànd ak yéen ci histoire yonant yi, doore woon ko ci Seydina Adama alayhi salaam. Tey ji nag ñu fas yéene fàttaliwaat tuuti rek seeni jaar-jaar di ci waxtaan, muy cosaanal doomu aadama. Waxoon naa leen ne Yàlla njëkk muy bind doomu aadama, malaayika yi ñoo fi nekkoon, duñu lekk duñ naan lu dul di sàbbal Yàlla ak di ko màggal. Malaaka yi nekk fi ak jinne yi ba ay jëmmi jamono mu neex Yàlla ngir bind ay mbindeef yoo xam ne ñooy ñëw nag ci suuf si. Moo tax boo demee ca Arais dafa wax ni budul ko nag bind gi Yàlla bind nit ñi, kon nit ñi duñ xam ne Yàlla am na. Waaye li tax ñu xam ne Yàlla am na mooy ñoom dañoo am te amaluñ seen bopp, kon ka leen amal di Yàlla ci lañ sukkandiku, ñoom xam ne kon nekk Yàlla lu am la. Kon nit ñi buñ amutoon duñ fi nekk di xam ba xam Yàlla am na wala amut. Malaayika yi nag ci ak leer lañu leen bind, moo tax ñoom duñu mooy Yàlla, te it nag ñoo jiitu doomu aadama. Bi Yàlla bëggee bind doomu aadama yi, dafa wax ak suuf ne ko inni xaaliqun minka xalqan minhum man yuxtini wa minhum man yaxsini fa man ataxani minhum adxaltahul janna wa man asaani adxaltahu naar. Yàlla ne suuf, man de dama bëgg bind ay bindeef yoo xam ne ci sa jëmm ji laa koy tibbee. Mbindeef yooyu nag ñaari xaaj lañuy doon, ñii dañu may gëm, ñii weddi ma. Ku ma gëm ma tàbbal la ci sama yërmande jooje ñuy wax, ku ma weddi tam ma tàbbal la ci safaan ba te mooy safara. Daa di wax ak malaayika yi ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, dama bëgg ku ma wuutu ci suuf. Malaayika yi ne ko atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yufsiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak. Danga bëgg a jël ay bindeef yoo xam ne boo leen indee ci suuf ngir ñu war la fa jaamu comme nii ñu lay jaamoo, ñoom buñ dikkee dañu koy mooy wàcc yoon woowee, te ñun boo ñu fi bàyyee ñuy jaamu Yàlla. Mu ne leen inni a'lamu maa laa ta'lamuun, xam naa loo xam ne day yéen xamu leen. Kon Yàlla mi bind xam na li xew ëllëg, te malaayika yooyu ñoom xëy na xamuñu ko woon. Bi Yàlla waxee ak malaayika yi lool nag, dafa yónni Jibril ca suuf ngir mu tibbal ko suuf. Bi Jibril di agsee ci suuf bëgg a tibbu, ne ko borom bi moo ma xamal ne ma day dafa war a tibb ci yow loo xam ne ci la war tabax ay bindeef, dina am ñu ko moy am ñu ko topp. Suuf ne ko maa ngi muuslu ci màggu Yàlla ngay sëq ci sama jëmm ji luy am cër ëllëg safara. Jibril daal dellu ca boromam. Wax nañu bi mu yeggee ci la ñu yónni Israfil, ba ni ñu yónnee ki nga xam ne mooy malakal mawti. Moom bi mu ñëwee suuf bëgg koo gàntal, da ko xamal ne ko borom du ma yónni may dem di delloo loxoy neen, daal di naq ci suuf sa tibbam yu wuute yooyee waral melokaan nit ñu wuute ñii, mu dem yóbbul ko boromam. Moo tax malakal mawti saa yu jël si doomu aadama daf koy forcer jël ko. Kon nag léegi Yàllaa ngi tabax doomu aadama. Malaayika yi waxoon nañ ko ne ko bu ñu fa ñëwee yàq lañ fay def. Yàlla moom xam na lay xew ëllëg, xam gi mu ko xam moo tax mu ne minhum man yuxtini wa minhum man yaxsini, dana am ñu ne mooy dina am ñu ma topp, ku ma topp ma dugal la ci sama yërmande. Fekk ne bi Yàlla di bind doomu aadama am na ñaari xeet yu fi njëkkoon ne mooy xinna ak binna, nga xam ne dañoo nekkoon ci suuf nu leen fi neexe ba mu neex Yàlla, Yàlla yebal malaayika yi ak jinne yi ñu ñëw xeex ak ñoom jële leen fa. Looloo tax malaaka yi jàpp ne ñeneen tam bu ñëwaatee Na fi ñii njëkke woon a nekk rek lañu fi nekk, ndax Yàlla bu ko neexee mën naa dem ba taxañ ab déndam, jële fi ay doomu aadama, indiwaat fa leneen lu doomu aadama. Kon Yàlla rek moo xam nu muy tabaxe addunaam. Bi mu tibbee suuf si nag, da ko indi jox ko borom bi. Buñ demee ci Alxuraan fekk fa xal ataa alal insaani xiinun mina dëhri. Ku ñu wax Ibnu Abbas nee na xiinu mina dëhri googu mooy diirub 40 at yi nga xam ne ban ba am na ko ci buntu Firdawsi. Kon malaayika yi nekkee dañuy def ñoom buñ xëyee suba gi dañuy jaabante ci diggante Firdawsi di àjjana ji gën a mag foofa ci àjjana ya. Waaye ñu gis fa nag jalub suuf bu rëy boo xam ne da leen a jaaxal, ndax ñoom xamuñu ko woon. Ñuy laaj ci seen biir lu waral lii. Iblis ak ñoom malaayika yi di ko romb rek lu mat 40 at mu nekk ko fa rek. Bi Yàlla bindee nag doomu aadama ba noppi ba ëf ca rooki, mu mel ne kon ñoom ñaar ñoo fi nekkoon, muy jinne ak malaayika. Kon am nañ gan gu bees gu ñëw. Wa is qulna lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Bi Yàlla ëffee ruux gi ci aadama rek, daf na leen dem leen ngeen nuyu ji ko, dem leen ngeen tertu gan gi ngeen nuyu ko. Malaayika yi bàyyi lañ doon def ñoom ñépp dem di sargal aadama. Iblis moom lànk toog fa mu toog. Boroomam daa koy laaj ne ko maa manaxaka allah tasjuda is amartuka? Su ma ne say moroom dem leen ngeen sujjóot, dem leen ngeen gaane la gan gi, ñoom ñëpp ñu dem, yow demoo. Yàlla nag lim koy laaj moo ko gën a xam. Iblis ne ko ana xayrun minhu, maa ko gën fuuf, duma moroomam. Mu ne ko ndax la? Mu ne ko xalaxta ni min naar, ci sawara nga ma binde, wa xalaxtuhu min tiin, te moom ci ban dong ko binde. Kon daal dina wane foofu ak rëy, ndax bi Yàlla bindee aadama fekkoon fi jinne ak malaayika yi, mu ne leen dem leen ngeen sargal seen gan gi, ñoom ñëpp dañoo nangu, moom rek mu lànk. Waaw, mu laaj ko lan moo tax, mu ne ko xalaxta ni min naar, man ci safara nga ma bind, wa xalaxtuhu min tiin, te moom ci ban rek nga ko bind. Fekk boobu ma nga bokkoon ci malaayika yi daan nekk ca Firdawsi, daan romb dem ko dikk di jaamu Yàlla. Boroom daa koy xamal ne ko uxruj minha mas'uwan madxura, Yàlla da koy ŋàññi, gëdd ko, génne ko, ne ko génnal. Kon dëgër boppam ak rëyam moo ko xañ barab bam amoon ci biir àjjana daan jaamu Yàlla moom Iblis. Yàlla toroxal ko, génne ko àjjanaam jooje. Ca la wëlbati ko daal di ñaan boroom ne ko ansir nii ilaa yawma yub'asun, kon de maa ngi lay ñaan nga guddal sama fan ma man fee yàgg lool, ndax ma am nu ma def ak ñoom. Xaala borom bi xamal ne ko innaka minal munsarin, naa la bàyyi comme na nga ko bëggee ba nga egg fa nga ko bëggee. Mu xamal boromam moom Iblis ne ko fa bi ma ahwaytani laa aqudanna lahum siraatakal mustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aksarahum saakirin. Wet gu nekk naa leen fa dikkal, wet guñ sóobu rek luñ dugg rek danaa ci dikk ba yàq ko. Kon ak coxorteem foofu la tàmbalee. Réem googe nag moo ko toroxal, da ko ñaan fanu gudd, Yàlla nangul ko ko, mu fas yéene ànd ak ñun. Mu ne ko nag gis nga bis boo ma bàyyee dama bëgg nga may ma kàttan goo xam ne dinaa mën a jaxasoo ak ñoom ci seen biir, lépp loo leen liggéeyloo rek ma dugal ci lu ko yàq. Waaye nag Yàlla xamal ko ne ko la man tabi'aka minhum la am la annal jahannama minkum ajmahin. Gis nga sawara yow may wax jahannama, yow laa ko fa bàyyil, yaa képp koo xamante ni wedd na li ma ko wax ba topp sa ndigal yooyu. Képp koo xam ne topp na li nga ko digal rek, bàyyi li ma ko digal, yéen ñaar laay boole xambe leen safara. Daal wax aadama ne ko yaa aadama uskun anta wa zawjukal janna fa kula min haythu shi'tuma wala taqraba haasihi sajara fa takuna mina saalimin. Mu ne aadama womatal sa soxna si di Awa ngeen dem ci biir àjjana yee ma teral leen ko, ndax gan ngeen, dugg leen. Bu ngeen duggee nag bari na ay meññeef ak i teraanga yu fa nekk, bu leen ca neex rek mën ngeen koo xéwloo. Daal leen di joxañ genn leen geen ak na ngeen ko moytandiku, bu leen ko jege, te na ngeen moytu seytaane mi ndax seenub noon la. Kon dugg leen biir àjjana ngeen dund fa dund bu leen soob. Ñoom ñaar ñu nekk fa di dund dund bu neex. Iblis nekk borom toroxtaange, waaye itam yéenewu leen nag àjjana jooje ñu nekk, ndax moom fa la nekkoon te mënatu fa dugg ndax sañatu ko, ndax borom a ko génne. Waaye bu leen fàtte woon nag ne ñaanoon na ne su ma lay aati yenn hum min bayna aydihim jom ñaanoon wa min xalfihim wa an aymanihim, naa leen dikkal wet gu nekk. Mu daal di nag di jaxasoo ak ñoom ca garab ga nga xam ne moom lañ leen doon aaye. Bi ñu demee nag ba mu yàgg, ci la leen xamal ne garab gi daal aaye wuñ leen ko dara ngir rek neexit wa, ndax bis bu ngeen mosee cafka yi rek dootu leen soxlaa téye. Daal nekk ci seen xel ma di ko jax-jaxee rek ba jengloo leen. Awa moo njëkk a jeng rek dagg garab gu mos. Ca la aadama moom itam daal di fàq sex. Looloo tax ñenn ci boroom xam-xam yi di wax ne Jàllale gi nga xam ne Sayyidatuna Awa jàllale woon na ko moo waral bu yeggee ci weer di gis baax. Waaye lu ci wér mooy ñoom daal fa waswasa lahuma saytaan, saytaan moo leen jax-jaxe seen xol ya bañ mooy ndigal leen suñu borom santoon. Ndax lu njëkk loolu Iblis dafa leen giñal, wa qaasamahuma, giñ naa ci Yàlla ne seen waay laa, dama leen di laabiire rek, du ma leen yàqal mukk, lu ma leen wax xam leen ne njariñ da caa ne. Fa dallahuma bi xuruurin, daf leen a nag wor ba nax leen. Waaye gis nga bañ leen naxee, fekk Yàlla daf leen defaroon sutura, ba ñu lekkee ca garab googee rek la seen yére yee naaw, ndax dañoo wedd lañ leen waxoon, ñu réccu nag. Ci lañ yanu seen loxo nag, xam ne toroxtaange dikk na, ndax toroxtaange Iblis fekkee woon nañ ko, tax gis nañ la ko waraloon, defal mu bañ a def. Ñoom itam ñu leen def leen lii te bu leen laalee lañ leen doon bañ a laalloo, jax-jaxee leen bañ laal ko. Te sunu borom waxoon na leen ne nag wala taqraba haasi sajara, gii garab bu leen ko laal leen waxoon, fa takkunaa mina saalimiin, saa yu ngeen ko laalee da ngeen tooñ seen bopp. Iblis dikk di wax ay waxam ba tax ñuy mos garab googee. Bi ñu ko jëlee nag, sutura si sunu borom defoon seen kaw dafa naaw, ñu daal di rus, daay tàllal seen loxoon di wax naan rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna minal xaasirin. Wallahi Yàlla tooñ nañ suñu bopp, bis boo nu jéggalu te yërëm ñu danañ bokk ci ñu perte ña, bu sa yërmande ñëwut ci ñun. Kon foofu la tiite ñoom Aadama ak Awa nag. Bi li amee nag Yàlla daal leen wàcce ci kaw suuf. Kon lii mooy waral sama wàcce ñun. Bu njëkk ba dañoo nekkoon àjjana, lu ñu soxla rek mu fekk suñu fa. Bu njëkk ba dañoo nekkoon àjjana, lu ñu soxla mu fekk ñu fa. Léegi nag lu ñu soxla ñoo koy wuti, mën nañ ko am, mën nañ ko ñàkk am. Loolu nag bi mu amee ñu wàcc ci kaw suuf ñoom Aadama ak Awa, wax nañ ne ñu ngi leen wàcc ca dëkk bu ñu wax Inde. Ñu sax fa nag diir bu yàgg di jéggalu Yàlla, dem ba mu yàgg nag loolee sunu Boroom def ñoom ak njaboot, njaboot ga di gën di bari. Aadama itam waxoon naa leen ne diirub lim fi nekk da daan seex, benn yoon rek la musa seex, te waxoon naa ne ko 20 yoon la ëmb. Ay seex nag saa yoo ko dee def 20 ëmb yu nekk kon 40 doom la am. Kon moom bi muy dund 20 yoon la seex moom Seydina Adama. Siis rek moom moo juddu te doonut ab seex. Ñaari seex yi mu njëkk am mooy Xaabil ak Iqlima. Xaabil mooy góor gi, Iqlima mooy jigéen gi. Ñaari seex yi mujjee am mooy Abdul Muqiis ak Ummatul Muqiis. Ñii ñooy doom yi mujj yi. Bi doom yi nag demee ba màgg ba xam ba xàmmee, Aadama di leen may, day jaxase sa seex yi, day jël seexub kii jox ko kee, jël bu kee jox ko kii. Biñ egsee ci ki nga xam ne mooy Xaabil moom, te waxoon naa ne moo seexook Iqlima, Haabil moom Labudaa la seexal. Xaabil ne moom kiñ ko bëgg a may muy Labudaa mais nga xam ne mooy seexub Haabil du ko nangu, ndax dafa ñaaw, nitu àdduna la. Ki mu seexool la bëgg te mooy Iqlima, ndax nitu àjjana la. Bi coow li baree nag, Aadama ne ko lii mooy li ma la wax, te li ma la wax mooy li jóge ci Yàlla. Saa yoo ko moyee nag xamal ne mooy nga ndigalal borom bi. Li ma la digal mooy kii ma lay may muy Laboda moom nga war a takk. Iqlima mii nag soxna Xaabil la. Ci la Xaabil mere Haabil. Kii ab sàmm la woon, kii nekk ab baykat, nekk ci àll bi. Benn bis ci la Xaabil dem fekk Haabil di noppalu fa mu doon liggéeyee, mu di ko yoot ba bett ko fa, dóor ko xeeram woowee ca bopp ba, bopp ba toj. Kon Xaabil mooy ki njëkk rey doomu aadama ci kaw suuf. Li tax mu reyoon ko itam mooy jigéen a ko waral, jum bëggoon te joxuñu ko ko. Kon Xaabil rey na Haabil. Kon mboolem reykatu nit, Xaabil mooy sa kilifa, aadamaay baayam. Kon mboolem ñi ñu rey, Haabil mooy seen kilifa, ndax moom lañu njëkk a rey. Coow loolu lan ña ko waraloon wala ka ko waraloon mooy Labuda moomee nga xam ne mooy ki Xaabil ne woon dafa ñaaw, wala Iqlima mi nga xam ne Xaabil ne na woon dafa rafet. Kon la malaayika ya waxoon nag tàmbali naa am ci kaw suuf. Ñu nekk ci kaw suuf nag tàmbalee bari, Aadama ak njabootam gi di bari. Aadama, Ibnu Abbas dafa wax ni Aadama Bi muy génn àdduna bàyyi na fi lu toll ci 40,000 doomu aadama. Ndax bu leen fàtte wax yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasira wa nisaa googee mu waxoon, bind góor ak jigéen, waaye jigéen ñi ak góor ñooñee ñu ngi cosaanoo ci Awa ak Aadama. Kon ñuy gën di yokk di bari ba dem nag ba toll ci 40,000 nit. Aadama feebar bi daal di koy dikkal, mi ngi ko tëdd 11 fan, bisub àjjuma ci la faatu. Aadama feebar bi am na sax ñu ne woon bopp buy metti la woon, waaye li wér ba wóor mooy 11 fan la feebar, bisub àjjuma itam la faatu. Ñu denc ko ci jabalu Nuut bi Hindi, toxal nañ ko ci jamonoy Noox. Kon Aadama faatu na, bàyyi na coow ci àdduna bi. Coow li mooy lan? Mooy njabootam gi ñi ngi gën di bari, di gën di kàccoor, di gën di yokk, nekk ca la leen neex. Te it Aadama njëkk muy faatu fekkoon nañu tàmbali ne ñoom daan naan sàngara ak a fo, lépp lu ñu daan aaye rek ñoom ña nga ca benn xaaj ba, benn xaaj ba nag ñoom ña nga woon ca ña dëggu. Kon bi naankati sàngara yi ak yàqkat yi baree te fekk Aadama mi ngi fi daan leen ko aaye ñu lànk dem beru woon, moo waral dëkk-dëkkin yu wuute yi nga xam ne ginnaaw bañ dajaloo ci benn dëkk dëkke fa, ñi nga xam ne dañoo dem ba wuuteeg seen baay Aadama dañoo dem sore ji ko sanc feneen nekk fa ñoom ngir man fa yeggal seeni caaxaan bañ seen baay fatt leen. Doomu aadama yi tasaaroo noonu ba woo mu waral tey jii àdduna bu fu nekk ay nit ne fa. Tasaaroo googu ñoon tasaaroo nag, ñetti gënoon a kàccoor nekk ca seen loolee, Aadama ba leen ca. Aadama njëkk muy faatu bind na benn bataaxal dénk ko doomam jooja di caat ma muy Siisa, xamal ko nag na ko lii ma lay dénk ci la njariñ yu bari nekk, waaye nanga ko nëbbu sa mag jee di Xaabil, ndax ku soxor la, moo reyoon Haabil sa beneen mag, te damay ragal mu gis njariñ lii rey la. Ci la Siisa jële dénkaan loolu daal di koy wéyale ña nga xam ne ñoo ko déggal, mu woo leen di ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom la seen maamu Adama bàyyi diir bu yàgg. Biñ demee ba mbir moomu nag yàgg lool, seen kàccoor ga di gën di yokku ba la fa Adama bàyyi woon akas néew ci lu baax sànku. Ci la Yàlla yónni yonent bu ñu wax Idrissa. Kon Idrissa daal di ñëw doon ab yonant, te li koy firndeel mooy waskur fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyan. Kon Idrissa moom ab yonant la, ndax Siisa bi mu fi nekk amoon doom ju ñuy wax Anus, Anus am doom ñuy wax Xaynaan, Xaynaan am doom ñuy wax Mahlaayal, Mahlaayal am doom ñuy wax Yaarit, Yaarit moomee nag moom moo juróon Idrissa wala mooy Idrissa. Kon Idrissa Ibnu Mahlaayal Ibnu Xaynaan Ibnu Anus Ibnu Siisa la. Idrissa itam waxoon naa leen ne moom faatoom googu nee nañ ci asamaan la ko defee, kon ba tey ñëwaatagut, kooku mooy Idrissa. Yàlla nag wéy di yónnee ay yonant. Yonant yi muy yónni itam li tax mu leen di yónni mooy la Iblis ñaanoon ne dana fas yéene di jaxasoo ak ñoom ci seen biir, di yàq seen xel ak seen ngëm-ngëm, di leen gën a sorile la Yàlla bëgg ci ñoom. Bi nga xamante ni ne nag Idrissa jóge na fi, Yàlla yónni ku ñuy wax Seydina Noox. Ba mu ñëw nag fekk na doomu aadama yi gënoon a bari lool yokku, caaxaan yi itam bari woon na lool. Yàlla daal di koy yónni moom Noox, mi ngi nekkoon doomi Lamak, Lamak doomi Mutawaslix, Mutawasli doom doomi Axnuux, Axnuux doomi Mahlaayal, Mahlaayal doomi Xaynaan, Xaynaan doomi Siisa, Siisa moom aadamaay baayam. Kon bi ñu ko yónni moom Noox mi ngi tolloon ci 50 at. Yàlla def ko ab yonant mu leen di woo, te mooy ak tawxiid di wéetal Yàlla, génne ak bokkaale ci seen xol yi ak ci seen xel yi ak caaxaan. Mu yàgg fa di woote, waaye lépp lu mu daan woote it taxul ñu daan ko gëm. Moom bokk na ci yonant yi nga xam ne ñoo gënoon a metti ak yonant, ndax moom lépp lu mu daan woote rek day mel ne ñoom woote gi muy woote day yokk seenu weddi ak seenu mbewte. Demoon na bay xamal boroom te boroom gën koo xam naan ko rabbi inni daxawtu qawmi laylan wa naharan falam yasithum duhaa i illa firara. Yàlla yaa ma yónni ci ñoom guddi ak bëccëg maa ngi leen di woo, waaye woo gi ma leen woo daa mel ne day yokk seen kàccoor. Dem bay wax boroom naa ko rabbi laa tasal ala ardi minal kaafiriina dayyaara, maa ngi lay wax suuf si bu fi bàyyeete kenn ci ñoom, ndax bëriwuñ fi njariñ, defaruñ fi, dañ fi yàq rek. Liñ fi yàq nag moom moo ëpp liñ fi defar, kon bu fi bàyyi kenn. Ba dund lu toll ci 1000 at yu manki 50. Laqad arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi fa qaala yaa qawmi an abudullaha ma lakum min ilaahin xayruhu inni axaafu alaykum asaabin asimin. Naan leen te ngeen ragal Yàlla, ndax day am na bis boo xam ne bu ñëwee mbugal mu mettee fa am. Bu ko defee saa yi woote rek ñuy sakk seeni nopp Jël seeni baaraam di ko sakk ci seen bën bëni nopp, naan góor gi daal tàyyi naa wax dëgg, lépp lu mu leen wax rek xam leen du dëgg. Képp ku dund bay faatu rek da ngay woos ak njaboot, dénk leen dénkaan li leen dénk mooy góor gi saytaane, di leen ko moytandiku, ay waxam bu leen koy déglu. Moo tax wax nañ ne dund na 1000 at yu manqué 50, te la ko topp ci nit weesuwul 80 nit ci atam yu bari yooyu ak wooteem bu yàgg boobu. Bi mu fi jógee nag, nit ñi gën di yokk, di dëng, di gën di tasaaroo, di gën di bari rek nag, di jur. Suuf si fees dell ki nit, foo dem ay nit a ko fa dëkke, te kenn nekkul ci aw njub. Yàlla dem bay jëmmi jamono mu yónni ku ñu wax Huud ci xeet gu ñu wax Xaat. Kon Xaat xeet la woo xam ne ci la sunu borom yónni woon yonent bu ñu wax Huud, mu ñëwoon ci ginnaaw Noox. Xeet woowu di Xaat nag ñi ngi cosaanoo ci Xaat ibnu Awsu ibnu Iram ibnu Saam ibnu Noox. Ña nga nekkoon itam ci dëkk bu ñu wax Yaman, ci boori Yaman googu foofu lañ nekkoon. Waaye jëmmi xeet ba nag ñoom ñooy Aad. Huud mi ñu yónni ca ñoom ne mi nekkoon doomi Abar ibnu Saalix ibnu Saam ibnu Noox. Kon moom itam ci sëti yonent Yàlla Noox yi la bokkoon. Mu yàgg fa diir bu gudd, am na ko fa di leen woo, waaye ñu dëgër bopp rek. Lu ëpp ci nit ñi dañuy weddi saa yu nekk, ay benn benn rek ñoo cay gëm. Mu sax ca dëkk boobu di leen woo ba ay atam tolloon 150 at, ci la mujj nag faatu, dem ba leen ci seen kàccar googu ñu nekk fa ak seen ndëngate loole. Kooku mooy Huud. Biñ demee waat ay jamono nag, te waxoon naa leen ne Aad moom aw xeet la, waaye Huud moom ab yonant la. Wa ilaa Aadin aqaahum Huudan, xeet wu ñu wax Xaat la Yàlla yónni seen mbokk mu ñu wax Huud. Léegi nag buñ jógee ci Xaat ak Huud moomu seeti Saalix, doonoon beneen yonent boo xam ne waxoon naa leen ko ca koor ga. Yàlla mi ngi ko yónni woon ci ay mbokkam. Xeet woo ñu nga tuddoon Samuud. Wa ilaa Samuuda aqaahum Saalixan. Saalix moom la Yàlla yónni ci xeet wu ñu wax Samuud. Samuud moom wax ne mu nekkoon doomi Iram, doomi Saam moom it. Ñu dëkke woon ci ay doj yu kawe, doj yu dëgër, doonoon ay ponkal nag. Xeet yépp nag xeeti Saalix yu ñoo ci gën a ponkal yi, gën cee njool. Ñoom ay ponkal lañu woon yu am yaram ca kaw. Daan dëkk it nag ci ay xeer, dañ kaan yatt. Xam ne bu ñu dëkk ñoom dañuy dem ci montagne yi yett ci seeni buntu. Bu ñettee bunt yi dëkk fi def ko comme ay étage bu doon suñ jamono ji nga xam dañuy def ay buntu ci suuf, def ay buntu ci kaw. Ñoom daal ay ponkal lañu woon yoo xam ne taxawaayu kaña lañ taxawoon ci seen jamono boobu, nga xam ne dañ daan gas di dëkk, amoon doole it loolu, dëgëroon bopp. Ñoom ay arab lañ doon làkk. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum fa yudillu laahu man yasa wa yahdi man yasa wa huwa xasiisul xakim. Yàlla moo wax ni bépp xeet bu masa am wala bépp yonent bu masa yónni, da koy yónni ci xeet woo xam ne bu demee ca wax ja ñuy wax lay wax, muy làkk wa ñuy làkk, ci woowe làkk lay làkk. Kon xeet wu ci nekk rek yonent bi Yàlla yónni ci yéen, yéen a bokk leen li ngeen di làkk, ngir bu ëllëgee kenn bañ a amul lay ca kanamu Yàlla. Nee na bu boobaa nag fa yudilu laahu man yasa wa yahdi man yasa, képp ku góorgóorlu ngir bëgg a gindiku Yàlla gindi la, ku lànk bañ a gindiku itam Yàlla seetaan la. Waaye Yàlla moom yërmandeem du deñ, te Iblis itam ngembam du ko tekki benn yoon. Mu nekk fa di leen woo ba na ma leen ko waxe woon ci gileemam googee, mbooloo mi dañoo dajale ne ko bala ñoo gëm li nga wax, montagne mi na doon gileem ëmb léegi jur léegi. Mooy leen su ngeen ma waxee ba ma def ko, bu boobaa képp ku ko wedd ci yéen di ngeen alku. Ñu ne ko sa Yàlla ji nga xam ne moo la yónni te ñun mënuñu koo gis, xanaa kon bu fekkee mënuñu ko gis war ko mën a def loo muy def ñu teg suñu bët, bu boobaa dinañu ko mën a gëm. Comme nanguut a wàcc fi ñu teg ko bët, nañu def loo liñ bëgg ñu xool. Saalix wax ak ñoom, ndax saa yu Yàlla yónnee ab yonant ngeen wàcceloo ko kéemaan ba mu wàcc ko ngeen lànk, bu boobaa Yàlla dina wàcce mbuugalam ci seen kaw, te mbuugalam Yàlla xajut ci benn bindeef. Bi leen Saalix waxee lool nag, ñoom ñu nangu ko. Ci la mbooloo mi daje génn, Saalix dem ca doj wa ñaan boromam, Yàlla def doj nekk giléem, daldi ëmb, daldi jur. Mooy leen giléem gii nag dee leen ko màndal te bu leen ko lor, ndax giléemu Yàlla la. Ab diir bu yàgg ba nañu jële benn bis nag waxtaan ñoom ci seen bopp ba jiboo ne dañu rey giléem gi. Ci lañ mujj nag waxtaan ba jekk ci seen biir, Daal di dem rey gileem googu. Bi ñu ko jamee, gileem gi dafa yuuxu ñetti yoon. Ñetti yuuxu yooye nag ca leen Saalix waxoon lam leen di wax. Ñu xëy bis bu njëkk ba seen kanam yi xonq, dem yàgg seen kanam yi soon, ba ni seen kanam yi ñuulee mooy ñetteel bi jour, ñu xam ne kon faatu jot na, ndax waxoon leen ko. Ci la Yàlla alagee mboolem xeet woowu nga xam ne mooy waa Samut. Am na benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ku ci mel ne Daxaak ak Ibnu Abbas ak Sudi, ñoom ñu wax ne benn bis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak Ali ne ko: yaa Ali, atadri ma asqal awalin, nit ñu njëkk ñi ndax xam nga kan moo ci gën a torox? Qaala qultu allahu wa rasuluhu alam. Aliyu ne ko loolu de Yàlla moo ko xam ak yonantam. Ki gën a torox ñu njëkk ña Yàlla rek ko xam ak yonantam. Xaala yonant bi ne ko aqiru naaqa, ka rayoon gileemu yonant Yàlla Saalix ga moo gën a torox ci ñu njëkk ña. Ñu njëkk ñi fi jaar ñëpp nag am nañ torox tànge guñ def, waaye këcc yées mooy kii mu leen wax te mooy ka rayoon gileemu yonant Yàlla Saalix ga jamoon ko. Kon Ali daal ci xamee loolu, mu ne ko yaa Ali, atadri man asxaal axirin, nit ñi ñëw sama ginnaaw ndax xam nga ko ci gën a torox? Allahu wa rasuluhu alam, Yàlla ak yonentam rek ko xam. Xaala mu ne ko xaatiluka, ki lay rey mooy ki gën a torox. Kon Ali xamu ne dañ ko rey, waaye ki koy rey moo gën a torox ci ñi mujj, muy Abdurahman ibnu Maljam moo mujj rey Seydina Ali. Kon yonent Yàlla Saalix moo ngi noonu, jaaroon nañ ci ab histoire am, waxoon ci fi mu jaaroon fépp. Mu sax nag moom foofee ab diir bu yàgg di woote waat, ndax dafa jóge woon Màkka daal di dem Saam ginnaaw ba ñoñam alko ba noppi, mu saxaat fa lu toll ci 20 at di woote. Ginnaaw bi nag ca la Saalix mujj daal di faatu. Bi Saalix faatoo, ñu dem ba jëmmi jamono nag Yàlla yónni war beneen yonent bu ñuy wax Ibrahima, doomi Taarix wala Saarata ibnu Naaxuur ibnu Arxu ibnu Faalix ibnu Faynaan ibnu Arfaxsat ibnu Saam ibnu Nuux ibnu Lamak ibnu Mutawasix ibnu Axnuux ibnu Malayal ibnu Xaynaan ibnu Anus ibnu Siisa ibnu Adam. Kon Ibrahima mii nii moom itam ci sëti Aadama yi la bokkaat ci sëti Nuux yi ba tey. Ndax wax naa ne Ibrahima Saarata mi ko jur Naaxuur a ko jur, Naaxuur Saarux moo ko jur, Saarux Arxu ko jur, Arxu Faalix a ko jur, Faalix Saalix, Saalix Faynaan, Faynaan Arfaxsat, Arfaxsat Saam a ko jur, Saam Nuux, Nuux Lamak, Lamak Mutawalsix, Mutawalsix Axnuux, Axnuux Malayal, Malayal Xaynaan, Xaynaan Anus, Anus Siisa. Ñu yegg ci Aadama. Ñii ñooy maami Seydina Ibrahima. Mu dëkkoon nag ci dëkk bu ñuy wax Xaaraan, ñi ne Baabila. Moom Ibrahima nag bi mu nekkee ab yonant dafa am kum jamonante woon, muy buur bu mag bu ñu wax Namruus. Ponkal mu Yàlla mës a yónni rek am na ponkal mu nekk ci wet gu mu gën a lëjle. Moom nag ponkal la mi dafa yilifoon àdduna, buur la woon. Buur nag dafa wuuteeg njiit. Ñu bari dañu jàpp ne njiit mooy buur. Buur dafa am, njiit am. Bu dee suñ jamono jii fii buur amatu fi, njiit a fi am. Benn mu doon njiit lu jub mbaa mu doon njiit lu dëng. Ndax buur yu njëkkee lañ sañoon kenn sañatu ko. Bu la neexoon sax fi ne da ngay dem foo bëgg a jëm, ay ponkal ñoo la yanu, teg la cib lal di la yanu. Ku la neexut nga reylu ko, ñu reyal la ko. Koo soxla boppam sax naan daggal ma bopp ki indil ma, loolu amatul fii. Ñoo nekkoon ay buur. Namrus nag buur la woon bu saay-saay, boole ko bari mbooloo, am doole teg ci nag réer lool. Fu réer di yegg rek yeggoon na fa. Te ñeent ñi mas a yilif àdduna, àdduna ba àdduna daj, ñeent nit ñoo ko mas a yilif. Ñaar ñi ay jullit lañ, ñaar ñi ay yéefar. Ñaari yéefar yi, kenn ki mooy Namrus mii, keneen ki Baxtansar. Ñaari jullit ñi nag, kenn ki mooy Suleymaan, kenn ki mooy Sulxarnayni. Ñaar ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy jullit ñi mas a yilif àdduna. Kon Namrus mi ponkal la woon. Wax nañ itam mooy ki njëkk a sol mbaxana ci kaw suuf. Ki njëkk a sol mbaxana ci kaw suuf rek mooy Namrus moomu. Ki njëkk a ngand ngandlu di rëy rëylu naan moo Yàlla mooy Namrus mu fi njëkk a ngand ngandlu. Yàlla bàyyi ko ci nguuram googu rek diir bu yàgg. Bàyyi Ibrahima di Taarix wala Saarata moomu nag, ci ñi ko daroon daan ko yettal ak xërëm ak ko defaral ci la bokkoon. Benn bis Namrus tëdd di nelaw guddi, daldi gént benn bidiw. Bidiw bi riire fee rek daldi fay leerug jant bi, fay leerug weer wi. Bidiw boobu ne ràññ, leer naññ. Ci gént la ko gisee. Bi Namrus géntee loolu rek dafa tiit jóg. Képp kum daan dégg ci dëkkam bi rek ngaan boroom xam-xam la, mu woolu la nga ñëw. Képp kum fi dégg ñu ko daan soow ci wàllu xam-xam rek, mu woolu la nga ñëw. Bi mu dikkee mu nett leen géntam gi, ne leen sama gént bi daal moo ma jaaxal, moom laa bëgg ngeen leeral ma ko. Dama tëdd ba mu yàgg ma gént benn bidiw boo xam ne dafa fàqe fële rek, fay leeru jant bi, fay leeru weer wi, gisatuma dara luy leer.
Ci ñoom ba noppi moom mu ne ràññi leer, mu jaaxal ma. Ñu ne ko waaw. Bu ñu xoolee ñoom ba waxtaan ci seen bopp ba jiboo, ñu ne ko am na koo xam ne daal moo war a juddu jamono bi. Bu juddoo moom lépp lu fi nekkoon rek dafa yàqoo, dana wasaare sa mbooloo mi, dana yàq seen fas-fas bi, dana fi indi loo xamutoon, xamuñu ko woon. Bi Namrus déggee lool nag, ci la dajale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñoom, ci moom, ne leen: dama bëgg ngeen di ma saytul jigéen ñi, képp ku ngeen gis mu tollu diggante rek toppal leen ma, ku fi jur góor rek rey leen ko. Kon ñaari jamono moom am na jamono boo xam ne ay jigéen lañ daan rey, waaye am na jamono yoo xam ne ay góor lañ daan rey. Jamonoy Namrus bi góor lañ daan rey. Li waraloon ñu rey góor ak gént la gu ko dikkaloon, ñuy wër loolu, waaye Yàlla lu mu bëgg a def kenn mënu koo dindi. Yaay Ibrahima ëmb na ba fi mu war a amee doom te kenn xamu ne daa ëmb. Bi mu waree am doom nag, dafa daw làqatu ci menn xuntu ba am fa doom. Ñii ne dafa am doom yóbbu ko ci xunt ma làq ko fa, waaye lu ca mën a am mooy Ibrahima moom ci xunti ma la newoon, muy doj yoo xam ne doj yu lëndëm la, mu dugg ci biir. Bi mu amee doom bu noppi dafa génn dem nag wàcc ko fa dem. Waaye Yàlla ci boppam nag mooy sàmm mboolem bindeefam yi. Ci noonu ci la soxna Asara moomu mu yaay Ibrahima daal di dellu. Ibrahima nekk gi mu nekk nag ci biir xunti moomu, Yàlla balal ci loxo yi soow moo xam ne ma baaraam yi lay sex di ci nàmp. Kon kenn daw ko nàmpal foofa, waaye baaraam yam daan sex nag te moo daan génne am soow. Yàlla itam defal ko mu màgg màgg gu gaaw ba ni mu màggee moom Ibrahima. Comme Ibrahima taxu ñoo waxtaan tey, xam leen ne bi mu màggee daal moom ci la mujj nag daal di gindeeku, daal di taxaw temm nag ngir gindi ñam jamonanteel, ba ni nga xam ne ci la wàcce nguuru kook nga xam ne mooy Namrus moomee. Ibrahima nag moo nekkoon bàyyi Ismaahila ak Isxaaq. Ismaahila ab yonant la, Isxaaq ab yonant la. Isxaaq nag moo jur Yanquba. Ginnaaw bi doomu aadama yi wàccee ci ko suuf, ñi ngi gën di bari di gën di dëng, la malaaka yi waxoon di am. Yàlla di tànn ay jamonoom, jamono bu nekk mu yónni ci yonant, jamono bu nekk mu yónni ci yonant. Wax naa leen ne Nuux Yàlla yónni na ko, wàcc na fi Siisa, Yàlla yónni na Idrisa, Yàlla yónni na Xuut, yónni Saalix, ba ni mu yónnee Ibrahima mii. Ibrahima nag Yàlla may ko lu jafe woon, nekk yonant, am ñaari doom yoo xam ne ay yonant lañ. Kenn ki mooy Ismaahila, kenn ki mooy Isxaaq. Ñoom ñaar ñi itam di Isxaaq mi moom moo juróon Yanquba. Yanquba itam doon ab yonant. Waxoon naa leen ne Yanquba ab seex la woon, seexam mooy Xiis. Xiis ci boppam nag mooy maami Ayub, te Ayub bu leen fàtte ne mooy bàyyi Sulkifli. Kon Ayub ab yonant la woon. Waaye Yanquba itam bis bi nga xamante ni ci lay faatu, ñu di ko indi ca dëkkab ki nga xam ne mooy Yusufa fam ne woon di Misra. Bi ñu indee néew boobu di bi ñu waajalee néew boobu di Yanquba war koo denc nag, ci lañ ko indil benn doomu baayam ja di seexam muy Xiis. Ñu waajandoo leen ñoom ñaar ñëpp denc leen ci benn bàmmeel. Kon Yanquba ab yonant la, daan gindi ak njabootam, di leen woo, di leen jubbanti, amoon njaboot gu bari nag. Njabootam googee itam mujj na ay sëtti yu bari ci ñoom ay yonant lañ woon. Ne wax naa leen Daawuda ak Suleymaan ñoom ñëpp ay sët lañ ci moom. Taaluta ak Jaaluta ay sët lañ ci moom. Muusa Ibnu Imraan ay sët lañ ci ñoom. Ndax Imraan li waraloon tur woowu mooy Yusufa bi mu fi jógee dafay wàccoon génn séq goo xam ne day sab, dundoon toll ci 500 at. Mu leen séq gi day saa yu ngeen ko déggee muy sab rek xam ne ni yéen a ngi dund ci jàmm, waaye su ngeen demee ba dégguteen ko mu sab rek xam ne am na kàccoor bu judd boo xam ne bu màggee dina leen def ay jaam, def boppam ab buur. Mu leen su ngeen demaatee nag ba déggaat seq gi di sab rek xam leen ne am na keneen kuy judd koo xam ne moom bu dikkee moo leen di delloowaat ca seenu liberté. Daane nag kookee baayam Ximraan lay tudd, moom bu dikkee Muusa lay tudd. Bi leen Yusufa waxee loolu nag ba faatu, ñu def ku am doom tudde ko Ximraan, Ximraan ba amee doom tudde ko Muusa, ku am doom tudde Ximraan ba Ximraan amee doom tudde Muusa. Ñu dem nag ba dëkk bi yépp di do ay Muusa Ibnu Ximraan, ndax boo ko toppee soriwut. Muusa doomi Ximraan, Ximraan doomi Yusxar, Yusxar doomi Xaaxis, Xaaxis doomi Laaw, Laawi doomi Yanqoba, Laawi doomi Yanqoba la. Kon Laawi ca ña dugaloon Yusufa ca teen ba ca la bokkoon.
Mooy maami Seydina Muusa. Maami Seydina Muusa di Laawi moomee ñu dugaloon Seydina Yuusufa ca teen ba ca la bokkoon. Te waxoon naa leen teen boobu itam biñ ko fay dugal Yuusufa, digganteem ak kër baayam di Yanqoba mi ngi tolloon ci 3 kilomètre rek la tolloon. Ñu tàbbal fa Yuusufa moomee demoon bàyyi ko fa. Ñooñee ci la maami Muusa tey jii soqi ko. Yuusufa itam wax naa ne ab yonent la boo xam ne dundoon na 120 at, jaar na tumuranke gu nekk, jaar na fa bu mujj doon buur foofee ca Misra. Bi nga xamante ne nag Yuusufa Yanqoba faatu na, dundaat na 23 at, daal di am 120 at, moom itam daal di gaañu moom yonent Yàlla Yuusufa. Ba mu ko defee ñu daal di topp nag lam leen waxoon ci ko war a ñëw ay jamono, ñuy dund ñu nekk ca seen dëgg googee, ñu dem ba mu yàgg dëgg ga néew, ñu nekk ci caaxaan, caaxaan ga di gën a am doole, Iblis nekk ci seen biir di jaxasoo ak ñoom, ñuy ànd di fo di yàq, ba ko ñu wax Firawna te mooy Ramsis II, Ramasis Saani. Kon Ramsis II mooy turu Firawna wax. Bi mu juddoo nag seq gi sabatut, ñoom ñëpp ñu tiit, xam ne lañ leen waxoon ñëw na. Ñu nekk ci tumuranke nag ngir di ko bàyyi xel. Bi Firawna màggee nag nekk saay-saay boo xam ne mboolem ñu fi jaaroon moo leen gën a saay-saay, doon buur boo xam ne du màggat mukk. 400 at Firawna dund na ko te du màggat. Firawna daawut siburu, Firawna du sonn, du tayel, dara du ko jot. Mu mujjoon nag daal ne moom mii kat moomoom mbindeef yi, ndax mbindeef mu judd fekk ko fi, booy dee bàyyi ko fi, da ngay judd ci kanamam dem ba màggat, dem ba ko fi faatu. Mu dajale ñëpp nag, te Yàlla bu la bëggee toroxal da lay jaay. Yàlla daal di koy nooyal nit ñëpp rek, notal ko nit ñëpp rek ñu topp. Firawna bu xëyee di leen liggéeyloo, di leen sonal, doon ab buur, lépp lu mu soxla rek forcé leen ko, ñëpp ragal ko. Mu nekkoon dëkk bu ñuy wax Misra te Égypte la. Ci buntu paleem bi amoon dex gu mag fa ne. Buntu paleb Firawna boobu nag dex gu mag moo fa newoon, gu daan sedd, goo xam ne saa yu ñu xëyee rek jaamam yooyu dañuy dugg ci biir dex gi di ca sangu. Benn bis ku ñu wax yu Qaabil wala yu naaji daldi am doom, daldi ragal, ndax li taxoon mu ragal moom itam li daloon Namrus ak moo ko dal. Waaye fi ñu wutee ak gént, Namrus bidiw la gént, Firawna nag ak lakk la gént. Lakk gi dafa dëgmal ci Misra, deb dëkkam, jóge Palestine fi nga xam ne fa la ñoom Yusufa dëkk. Lakk gu metti mel na ak daay. Bi daay gi ñëwee rek lépp lu fi waa Misra moom rek da ko yàq, waaye ña nga xam ne ñoom ñoo jógee fee nag ñëw ci biir Misra, luñ moom da ko faa bàyyi. Taamu gi safara wi taamu nag njabootu Musaa yàqal leen, bàyyi ñu jóge fee ñëw ci ñoom, jaaxal ko. Mu xëy dajale boroom xam-xam yi, ñi waxoon ne ñoom xam-xam ñëpp ci dëkk bi, ñi wax ay njabarkat la ñoo ko seetkat ak ñaankat, mu dajale leen ba ñëw. Muy daf lu ma gént bi moo ma tiital, sama gént bi gi moo ma yee. Daal leen nettali géntam gi ne leen damaa gént sawara bu metti rek ñëw di ak daay lakk sama dëkk yi, ñi bokk ci man ñëpp daal di sama xeet, bàyyiwu fi kenn. Moom daal laa bëggoon ngeen leeralal ma ko. Ñu dem gisee ñoom ci seen bopp, biñ delsi daan ne ko dafa am koo xam ne day moo war a juddu ci jamono ji ñu nekk ci waa Palestine yi, te bu juddoo rek dana yàq sa nguur gi, ndax bu dikkee dana indi jeneen diine ju bokkut ak ji ñu ne, moo la fi sax jële. Mu ne te ak juddoom yàggatul dara léegi mu am.
Bi mu waxee loolu Moussa rek, bi mu waxee loolu Firawna rek, Firawna daal di woolu mboolem ñi nga xam ne ñu askan bi dëkk ci dëkk bi. Bi ñëwee mu leeral leen géntam gi, daal ne dama bëgg na képp ku nga gis mu ëmb fi wala mu am fi doom rek, na ngeen ma ko toppal, ngeen xool ma ko, bu dee góor rek rey leen ko. Ah, ñu ne léegi nag Firawna jox nañu liggéey, Ramsis joxe na liggéey, ñu wër dëkk yi, kenn ku nekk nag yaa ngi wut sab xeej, koo gis mu am doom muy góor rek nga butti sànni. Nga xam ne képp ku fa ëmb ku nekk rek am na ñu lay bàyyi xel di xool ba xam looy jur lu mu. Ñu di ko def diir bu yàgg, góor manqué ca dëkk ba nag gu ndaw gu toll ci digg dooleem. Ñu ne Firawna ñun kat suñ jaam yi nga xam ne ñoom ñoo jógee ci dëkk bee di Palestine, ñoom ñëw fii ñu leen def ay jaam, di leen teg suñuy nattu yi nga xam ne mooy suñu coono yi, ñooñu doon noppal. Jamono ji amatuñ benn waxambaane wu toll ci digg dooleem. Kon nag liñ bëggoon mooy ñu xool beneen nuñ doxee ba mën a am ay waxambaane yu góor te du doon ka ngay wax. Muy leen kon di leen def su ngeen rayee ren, déwén ngeen jëlal ko noppalu, déwén sa ci topp ngeen tàmbali delluwaat ci ray ga. Kon gàtt xelu Firawna mi ngi tàmbalee foofu, ndax xamul moom ba xam at mi muy rey ci la ki muy bañ juddoom déet. Firawna nekk ca loolu, ñu def at mi ñu rey, at mi ñu jëlal. Yàlla itam ci matam at mi ñu war a reyee ci la Musaa juddu, at mi ñu war a jëlal ci la Xaaruna juddu, at mi ñu war a jëlal moom ci la Xaaruna juddu. Moo tax Xaaruna bu mu juddu moom yaayam sonnandiku ca, ndax at moom duñ ca rey kenn. Waaye li jaaxal yaayam nag mooy Musaa atum rey mi ci la juddu. Yàlla def ci xel mi xamal ko ne ko sànni ko ci ndox mi, des na ko sàmm. Bi mu ne lapp ci xel mi rek ci la wutul ak gaal ku ñu wax xasxiil, ku yàgg baax, ku maan woon, wax nañ ko fi yooni yoon. Defaral yaayu Musaa gaal googee, dugal ci wëttéen ba mu nooy, mu jox ko ko wutal ko uwéer. Ñu jël doom jooju di Musaa sànni ko ci ndox mi nag. Mu wax magam ju ñuy wax Mariam bintu ta Musaa wala Mariam bintu Imran ngir mu di ko xool. Mariam mi ngi nekk ci ron garab yi di xool liir bi, mi ngi fii ci ndox mi di dem ba teere ji ca buntu kër Firawna. Bi mu teere ci buntu kër Firawna nag ci lañu ko gis. Njabootuk Firawna ya daldi jël liir bi nag jakki-jakkeek moom, waaye xamuñu ne ab liir la, ñoom leneen lañ ko tegoon. Ñu daw, ñu dem jox ko Firawna. Biñ joxee Firawna kees gi rek, Firawna daldi woo Asiya, naka ñu dajji ko rek fekk ci ab liir. Mu mel nag li ñu cërale woon ci waxtu jot na sëkk, ñu war a yëkkati jotaay bi fii, di ñaan Yàlla mi boroom jàmm tam tey jàmmal toog mu defal jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu defal jàmm. Jërë ngeen jëf, ngeen doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.